KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu itam, di leen masawu ci liggéey bu yàgg bi, ay at yu bëri ñu koy préparé. Xam ne dëkk ndaw moo koy dundal. Ñu liggéey temps bu yàgg ak suñuy ndaw, ñu am patience boo xam ne itam xamoon nañu ne yàgg-yàgg ndaw ñi daañu yegg si. Tey mu mel ne ci 2022 bi, ci 23 janvier, ndawi Landu wane nañu seen bopp, wane nañu seen taxawaay, wane nañu ne à partir de le 23 bëgg nañu dund ci benn liberté, liberté boo xam ne daf leen di soulager, ñu mën a jot ci njëriñu Sénégal. Ndax ñeenti élection moo am. Am na élection présidentielle, am na élection législative, am na locale, am na référendum. Waaye ñeenti élection yooyu yëpp, bii moo ci ëpp solo, mooy local bi ñu toll tey, mooy la ñu war a tànn maire. Parce que maire moom ngay dénk sa gox. Gox ci la sa développement di tàmbalee. Yow ci sa bopp, ci gox ngay développé, dox gox bi doog a dox mën a développé réew mi. Tey message bi ma am vraiment mooy di gën a woo jeunesse Landu, taxawaay bi ñu tàmbale ñu yokk ko, incha Allah kanam lu ñu jëm ak ñoom. Waaw kay, bu dee ci fànnu diine ak politique, wax nga sànq en tant que imam ñu lay gis ci milieu yu mel ni, yaakaar naa question bi loolu la woon. C'est normal, parce que dafa am lu ñuy tuddee ad diin wa dawla, maanaam diine dafay dox ci biir état, te état mooy boole, moo boole nit ñi, boole réew mi. État taxaw na, te ci biir loolu la l'islam di dundee. Kon jullit bi dafa am droit plein pour tànn ki nga xam ne moom lay dénk responsabilité bi nga xam ne moom la amee. Kan lay tànn? Ku jub, ku yaru, ku maandu, ku am jom, mu yoral la sa mbir ci diine ak ci wàllu développement. Loolu amul imam, amul naib, amul chef de quartier, amul notable. Maanaam loolu képp kuy nit, képp kuy nit, même su dul woon jullit, da nga soxla àdduna. Soo dee jullit itam da nga soxla àdduna. Sa àdduna kan nga koy dénk nag? Sa lislaam ci lay doxee. Kon imam yi ñoo waroon porte sax campagne bi ak yëpp, wax nit ñi lan la alxuraan wax ci loolu. Moo gën ñu xaar ba nit ñi jote, ñoom ñuy doog a atte, parce que prévention moo gën atte. Bon, su dee ci wàllu politique la, maanaam wuute gis-gis la rek, te wuute gis-gis dafa am teggin boo xam ne moom la islam indi. Bàyyil kenn ku nekk moo xalaatam, su paree nag xalaat yi ëpp te jub ñu maintenir ko, ñu doxalee ko dëkk ba. Politique bi nag jarul xuloo, jarul xeex, jarul saaga, itam jarul xaste, jarul jël xaalis aussi ngay jënd nit ñi pour ñu votel la. Dañu ne vote en liberté, maanaam intixaabaat bi xurriya, defal vote bi ci liberté. Nit ki dafa am choix, am benn candidat bu mu bëgg a valider. Carte boobu muy sànni mooy baatam. Kayit bi dafa représenté jëmm. Kon kii sànni kayit bi moo ëpp valeur kayit bi, waaye kayit bi baatam lay représenté ne man sama taxawaay lii la. Kon après élection, avant élection, mbokk gi moo fi jiitu ci wàllu deret, ci wàllu diine, ci wàllu dëkkandoo, muy ñetti xaq yoo xam ne kenn ku nekk amel na ko moroomam. Maa fi toog ba faw itam amul, kenn du fi toog itam amul, force diw moo fi toog. Waaye nit ku nekk nag am na choix wu, am na droit wu choix, am na liberté ci choix itam. Ñun foofu lañ toll tey Landu, mu nekk élection bu ñu amal solo boo xam ne après élection yi la ñuy xam ci ordre mondial bi ak mondialisation bi ak fi suñu commune bi toll ci diggante triangle bi ñuy tuddee Dakar, Thiès, Mbour, Dakar. Ñun ñu ngi ci biir ci localité bi, lan lañ fiy dundee après, loolu ci lañ koy xam. Waaw, xam naa du jafe pour lancer leen benn message, du jafe parce que ñoom ñëpp fi lañ dëkk. Kenn ku nekk ci ñoom itam xam nga li fi xew, soit yëg mën ci jot wala bañ ci jot, wala jot ci ba pare bañ a faale. Waaye kii ko Yàlla di dénk, incha Allahu, message biñ koy yónnee mooy bu faloo rek talul feetu.
Parce que ku am bonheur mooy feetu. Li muy tal directement mooy déjà am na ay jafe-jafe yoo xam ne du jeex du xaaj, mu ngi koy xaar. Nit nag yaakaar naa doo am jafe-jafe ñu lay xalamal ngay jaayu. Kon message bi may lancé mooy suuf saa ngi nii amul sécurité, amuñu sécurité foncière. Te nit du dëkk ci kaw, nit ci suuf lay dëkk. Bu ñuy wax développement, moo xam durable bi la wala bu mën a doon, développement ci suuf lay nekk, du nekk ci kaw. Te suuf si déjà commune Kër Moussa bokk na ci suuf si Séné àdduna gën a soxla, te amul benn sécurité foncière boo xam ne am na ko. Kon li ma koy njëkk a dénk mooy na fexe sécuriser suuf si, ñu am sécurité foncière. Bu amee sécurité foncière ba pare, nga doog a wax ndox, wax tali, parce que courant, ndox, tali, foo ko gas te légalul, daañu ko mujjee dindiwaat, supprimer ko pour mën a installer waat leneen. Kon sécurité foncière daal, développement bi ci kawam lay tegu, éducation ci lay tegu, énergie bi ci lay tegu, élevage bi ci lay tegu, agriculture bi ci lay tegu. Kon première chose, sécurité foncière la ñu njëkk a demandé ki nga xam ne moom la Yàlla dénk mairie bi, mu doog a dem ci leneen. Jërë ngeen jëf, yokk leen courage itam, ngeen yokk taxawu, xam ne fii défi yi lancé wu seen kanam ngeen war ko relever moo ëpp yi ñu taxawee ñun mag ñi. Kon ñun bu ñu nekkee ci fin, yéen a ngi nekk ci début. Kon leçon yëpp yéen lañ koy jox pour ngeen jàng ko, ngeen war bañ a croiser les bras, waaye nag ngeen jëm kanam incha Allah. Di gërëm waa Landu yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.